Ñëw.
Man daa am lu ma bëgg a wax.
Aziz, yéen samay xarit ngeen, samay mag ngeen. Man tubaarkàlla damay bàyyi ba ngeen daaneel, ma doog a ñëw, ndax meew jombul pël. Ànd bu yàgg bu nekk dëgg la.
Non, man sax li may wax daanaka bëri, ndax li ma war a wax yëpp su ma Ma ñëw mbiri.
Man sa yaay. Waaw.
Li ma war a wax yëpp su ma rakk yi.
Noppi naa.
Dëgg la. Mais leen rek la am pour wax. Gis nga, boo fekkee démb, fekkee tey, war ngaa jomb wax loo Ndax ñaar ñi toog sumay jigéen lañ, samay jigéenu bopp lañ.
Da ngay jomba wax loo xamul.
Umpalewu la, bokk naa jëmm ju njëkk a taxaw place Maam Ndiaye samp fay saba di ko tëj.
Yaa ko def.
Kon tey ji bu Yàlla defee ba lii am, dañuy ñaan seen un an de mariage yi ngeen dem ba muy muur, ngeen dem ba yéen ñaar suñu borom bi suturaal leen ba léegi ni déwén madame tamit Maam Ndiaye nekk madame. Ndax fii loo mën a wax ñu may la ay junni rek, boo ko expliqué war nañ laa war a mën a jox ay junni yu bëri.
Dëgg la.
Barki démb bi xew bi amee, mayuma damaa romb place bi taxaw ne ko sama may laa jël si.
Dëgg la.
Moom mi dama koy woo téléphone lu jafe, man ko dama soxla wéef, mu dugalal ma ko, du benn du ñaar.
Dëgg la, maa
Kon nag seen ànd bi, Yàlla na ko suñu borom bi sàmm. Ah, suñu borom bi taxawal, sàmm leen, aar leen, yiir leen. Jarul expliquer parce que boo duggee rythme li fi gars yi teg ci rythme moom mënoo koo wekki.
Déedéet.
Mais da ngay expliquer loo xamante ni lii la.
Yaa fekkee sax nag Aziz.
Waaw.
Xam nga da ngaa wax loolu solo, boo fekkee démb te ñeme da ngay jomba wax loo xamul. Tubaarikàlla macha Allah, lu yàgg dëgg la. La Joor bañ na ko loo bokk ak tubaab bi daa weq table bi. La Joor bañ na ko loo bokk ak tubaab bi dafa weq table bi ne yàgg bawut dara. Xam nga lu ma wax? Li ma wax démb ba barki démb rek ci Rama Business, dama ne Maam Ndiaye Savon, tubaarikàlla, dama wax barki démb wax ju am solo. Nan bàyyi lakkub daay bala muy naaw jëm fa la neexut, day daal di lakkub réew. Dama ne na xale yi bàyyi lakkub daay bala muy naaw jëm fa la neexut, day daal di lakkub réew. Ki tax ngay tax te musul taxaw ne yaa tax may tax, boo góoree rek ne ko yaa tax may tax. Fuyoo bewoo réewoo ba nga moo mis dong la sa yaay tudd ba say sa baay, tabarkàlla, mbokkum yaayu Kumba Jaag sa deex, yaayu Sëriñ Fàllu, yaayu Abi, yaayu Faatu, yaayu Fu, waaye yaayu Zal Mbay géwél mii di la wax lu baax.
Waaw, insister.
Dañuy takk ndeyaa ba te nga wax wax ju am solo, nga ne géwél lum foor foor du ma sa géwél a juddu de, fekkee ma sa juddu, waaye da nga ne géwél lum foor foor, géwél taxaw, géwél buur taxaw, géwél baadoola taxaw, nga ne géwél lum foor foor, Zal Mbaye sama géwél. Loolu bu ma doyul man dara doyatuma. Te man nag tubarkàlla du ma calgoon, du ma xaali xañe, du ma dëmm, ànduma ak kenn bëccëg bu guddee ma du ma gént niinu ma takkuma soo takkuma caagi rek soow gor dong la, gor kese laa. Ma ñëw sa place fekk fa maman Birguère mi muy jóge Kër Massar, may jóge Yëmbal di liggéey, ñuy daan si doole, nga nuy fay salaire mu néew ak mu bari, nga nu ko daan fay, mosoo maa yoral ñaar dërëmu Mali. Man Zal Mbaye nag dama di ka nga xam ne dama dul delloo 15, loolu doo koy sama problème, du ma delloo 15. Man ku ma gàjj rek ma gàjj la, noonu la ma Yàlla bindee. Daf ma daan wax Zal, ma ne ko ah, mu ne ma foo loo yàqule rek sa làmmiñ sa bii moo la ko yàqal, moom mii moom ma ko daan wax. Yaayu Sëriñ Fallu ñu lay wax xamuñu la, maa la fekkoon ca place bu ndaw ba, tubarkàlla, keroog ba nga koy inauguré, nga ne ma Zal, ma ne laa, nga ne ma yaa ma doy ci togg yi, yaa ma doy, ma toggule la, yàkkale la. Keroog ba nga def sa année time ba ma toggoon ba mu neex bari doole. Sama diggante ak yow nañu ci ñi ñi génn rek ñu ànd, ndax yow bëgg nga ma de, waaye man mii noonu laa la bëgg.
Ànd bi dëgg la.
Ndax xam nga tax noonu laa la bëgg?
Ànd bu yàgg.
Tubarkaal, dama ànd ak yow jëga diwoo ma, nga ma ànd ak yow nga teg ma sawet di ma wax Zal Mbaye kaay def lii, kaay def laa, tubarkaal ba àdduna gépp xam ma. Tubarkaal la, macha Allah, nañ bàyyi wax ju ñaaw. Xuja mbaay mbaa repp ma billaay mbaa xaw maa de ñuy wax maam lu baax, ma toog di ko xool mbaa repp ma Assane Sène. Ah. Ñu wax maam lu baax, ma toog di ko xool mbaa repp ma. Ñu lay wax lu baax, ma toog di.
Lu baax ma